الله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ci xadis boo xam ne nii Anas Ibnu Malik moo ko nettali radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na ki ma gën a jege yawmal qiyaam mooy ki ëpp lim doon julli ci man. Inna aqrabakum min yawmal qiyaamati fi kulli mawtinin aksarukum alayya salaatan fi dunya. Ku ëppoon lu mu doon julli ci man ci àdduna rek moo may gën a jege ci yawmal qiyaam ci barab yëpp. Daal ni man salla alayya fi yawmil jumu'ati xada allahu lahu mi'ata xaajatin sab'ina min hawaa'ijil axira wa thalathina min hawaa'ijid dunya. Mu ne ku julli ci man bisub ajjuma, ku julli ci man bisub ajjuma, man yonent bi Yàlla fajal la 100 aajo, 70 ya àllaaxira la, 30 yi mu fajal la ko ci àddina. Ba tey mu ne tamit waaye ba tey Yàlla daa teg am malaaka ci sama xabru, day teg malaaka ci sama xabru boo xam ne nii saa yu nit jullee ci man, malaaka moomu ne ma diw doomi diw ak diw julli na ci yow. Bu ko defee ñu saxal lool nag ci man ci benn fooy boo xam ne fooy boobu fooyuk leer la. Loolu ay bay xaq yi def na ko fii xayaatil anbiya fii quburihim. Ba tey Ibnu Baskawal nett na ko ak Abul Yaman Ibnu Xasaakir, ñoom ñëpp nett nañ xadis bi. Ak Daylami nett na ko fii Musnadil Firdawsi, ñoom ñëpp nettali nañ ko. Am na sax ci beneen version bu ñu ko nettalee moo wax ne man salla alayya yawmul jumu'ati wa laylatul jumu'ati mi'atin min as-salaati xadallahu lahu mi'ata aajatin sab'ina min hawaajil axira wa salaasina min hawaajid dunya. Ku julli ci man bisu ajjuma wala guddi ajjuma 100 yoon, Yàlla fajal ko 70 aajo ci aajo alaxira yi ak 30 ci aajo yi àddina yi. Ba noppi nag Yàlla day teg benn malaaka ci sama bàmmeel su ma fi jógee mu di ma ko jottali. Ku julli ci man rek mu jotli ma ko. Daal ni ma leen di xamee bi may dund nii, su ma faatoo noonu laa di xamee. Maam ni may xamee su may dund, su ma faatoo noonu laay xamee. Inna ilmi baxda mawti ka ilmi fil xayaati wa baxdahu. Ba tey jële nañ ci Ibnu Aday ak Taymiyu ci tarxiibam, yonent bi ne aksiru as-salaata alayya yawma jumu'ati fa inna salaatakum tu'ridu alayya. Na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma, ndax seen julli googu dañ ma koy gaaral. Moom itam noonu la demee. Boo demee ci Tabaraani yi ci ni mu ko nettalee ci sanad boo xam ne Abu Zilaal ma ngi ca, mu ne aksiru salaata alayya yawma jumaati fa inna salaatakum tuxradu alayya yawma jumaati. Na ngeen bari lu ngeen di julli ci yéen bisub ajjuma, ndax seen julli gi ngeen di julli ci man bisub ajjuma dañ ma koy gaaral. Daal ne Jibril ñëw na ci man léegi jëlee ci suñu borom ne amul benn jullit bu ne ci kaw suuf di julli ci man benn yoon lu dul man Yàlla ak samay malaaka ñu julli ci moom 10 yoon. Ba tey yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli, Yàlla ak ay malaakaam julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla ak malaakaam julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, Yàlla ak ay malaakaam julli ci yow 1000 yoon. Te nag yaramam araam na sawar. Hadis bi Ibnu Baskawal indi na ko bi sanadin saxiixa, bi sanadin saxiix. Yonent bi nett nañ jële ko ci Aws Ibnu Aws, mu ne yonent bi nee na bis bi gën seen bis yi mooy bisu ajjuma. Ci lañ bind Adama, Adama ci lañ ko bind, ci la ko sun borom faat, ci lañ sol ci moom ruux. Na ngeen bari lu ngeen julli ci man, ndax seen julli ci man dañ ma koy gaaral. Ñu ne ko waa yow naka la ñu ne gaarale seen julli yi te fekk booba faata nga ba suuf lekk la? Mu ne sun borom daa araamal ci suuf Mu lekk yaramu yonante yi. Hadis bi Ahmad nett na ko, Ibnu Abi Hasim nett na ko, Al-Bayhaqi nett na ko ak ñu dul ñoom, Abu Daawud nett na ko ak Nisaayu ak Ibnu Maaja ak Tabaraani ak Ibnu Hibaan ak Ibnu Xusayma ak Al Hakim. Ñu ne hadis bi hadisun sahihun ala shartil Buxaari. Noonu la ko Imaamu Nawawi wérale moom ci hadis bi fil azkar. Alxaafis Abdul Ghani nee na innahu xasanun saxiix, Munsiri nee na innahu xasanun, Ibnu Daxiyata nee na innahu saxiixun mahfuuz bi naqali udal anil udal. Kon yooyu yëpp day wax ne xadis boobu xadis bu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di digge loolu. Ba tey jël nañ ci Abi Umaama radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na aksiru min asalaati alayya fi kulli yawmin jumaatin fa inna salaata ummati tu'ridu alayya fi kulli yawmin jumaatin fa man kaana aktharukum alayya salaatan kaana aqrabuhum minni manzila. Yonent bi nee na na ngeen di bari lu ngeen di julli ci man bisub àjjuma, ndax bisu àjjuma lañ may gaaral julli sama xeet wi. Sama xeet wi julli gi ñu julli ci man dañ ma koy gaaral bisub àjjuma, comme nii ñu koy defee ci groupe salaatu bi nga xam ne guddi àjjuma jëm àjjuma kenn ku ne lim bi nga julli ci yonent bi nga indi ko ci daara ji. Yonent bi nee noonu la ñu may gaaralee julli sama xeet ci bépp bisu àjjuma. Mu ne waaye fa man kaana aksaruhum alayya salaatan, sama xeet woowu ku ci ëpp lum julli ci man mooy ki ma gën a jege, mooy ki may gën a jege, mooy ki gën a am wàccuwaay ci man. Ah mbokk yi, kon loolu am na solo. Ndeke ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy bari li ñu julli ci moom. Xadis bi al-Bayhaqi nett na ko bi sanadin xasanin laa baxsa bihi. Lu dul ki ñuy wax Makxool da caa bokk, ñu ne moom kat déggawul ci Abi Umaamata ci xawlul jumhuur. Kon Abu Mansour nettali na ko ad-Daylami ci Musnad al-Firdawsi. Ba tey kon xadis boobu moom itam ay jël nañ ci Umar Ibnu Xataab radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na aksiru salaata alayya fi laylati zahrai wal yawmi al axar fa inna salaatakum tu'ridu alayya fa ad'u lakum wa astaghfiru. Mu ne dee leen bari lu ngeen di julli ci man guddi ajjuma ak bisub ajjuma, ndax seen julli dañu ma koy gaaral, su ko defee ma di leen ñaanal di leen sàkkul njëkkal. Xadis bi Ibnu Baskuwaan nett na ko. Al laylatu zahra mooy guddi ajjuma, wal yawmul axar mooy bisub ajjuma. Ba tey am na benn xadis bu ñu jëlee ci Ibnu Umar mu ne yonent bi nee na ngeen bari lu ngeen di sëlmal ci man, mooy assalaamu aleyka ayyuhan nabi, wala nga julli ci yonent bi ne wa sallim. Su ko defee na ngeen koy bari lu ngeen def bisub ajjuma bu ne, ndax dañ ma koy indil bisub ajjuma. Am na beneen riwaaya mu ne amul kenn kuy julli ci man lu dul julli googu ñu gaaralal ma ko, bu noppee rek ñu indil ma julli gi. Xaadi Xiyaat indi na ko. Jël nañ ci Alxasanul Basri mu ne yonent bi nee na na ngeen bari lu ngeen julli ci man bisub ajjuma, ndax dañ ma koy gaaral. Musaddad indi na ko, Saïd Ibnu Mansur indi na ko ci sunanam, muy xadis boo xam ne mursal la. Ba tey jël nañ ci Xaalid Ibnu Saadaan mu ne yonent bi nee na na ngeen bari lu ngeen di julli ci man bisu ajjuma, dañ may gaaral seen julli bisu ajjuma. Akthiru salaata alayya fi kulli yawmi jumaati fa inna salaata ummati tu'ridu alayya fi kulli yawmi jumaatin. Saïd Ibnu Mansur indi na ko ci sunanam. Ba tey jël nañ ci Yazid ar-Raqaasi yi mu ne am na benn malaaka boo xam ne dañ ko bisu àjjuma dañ ko féetale rek ngir ku julli ci man rek mu jotale julli googu, ngir ku julli ci yonent bi mu jotale julli googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Danaan ko inna fulaan min ummatika yusalli alayka.
Diw ci saw xeet la bokk, comme nga julli ci yow. Kon ku ne ëpp lu muy julli ci yonent bi, moom la ñuy ëpp lu muy tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii moom itam noonu lañ ko indee. Saxiid Ibnu Mansour indi na ko ci sunanam, Ismaahil Xaadi indi na ko fii fadli salaati lahu, moom itam noonu la. Kon loolu yëpp day tegtale ne ab jullit dafa war a bari yokk ak julleem ci yonent bi guddig ajjuma ak bisub ajjuma. Kon loolu yëpp ay xaddis la yuy tegtale ñu war a julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddig ajjuma. Ak ba tey wax nañ ne yonent bi nee na bépp jullit bu jullee ci man, julli googu malaaka moo koy gàddu bu indi ko ci man, daldi turu diw moomu. Xataa innahu la yaqulu inna fulaan yaqulu kasa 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 wa kasa, dana wax yonent bi ko diw wala nee na nangam ak nangam. Lii ko dem ci Ashifa bu Xaadi Iyaad danga ko fekk. Kon saa yoo julli ci yonent bi rek, julli googu rek jël nañ ko, malaaka jël na ko yóbbu ko ci yonent ba, ñu tudd sa tur, nga xam ne na nga jullee ci yonent bi noonu la koy waxee. Am na ku ñu wax Ayoba as-Saxtiyaani, nee na am na benn malaaka bu ñu tekk ca barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Malaaka moomu lay fonction mooy ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nettali ko yonent bi, mu jottali ko yonent bi. Hadis bi Ismaahil al-Xaari nettali ko bi sanadin saxiix. Kon loolu yëpp day tegtale ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na solo lool, am na doole lool, moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taamu nañ tamit bari ko guddik ajjuma, moom itam lu am solo la. Gis nga yubassiruka al baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati daanahi. Boo demee ci téere Sëñ Sile bi, te Sëñ Sile nee na sama téere bi lépp lu ma ci wax maa ngi ko jëlee ci mbindum Sëñ Tuubaa directement, dégg wala ma dégg ko ci gémmiñam. Leen luñ ma nettali sax duma ko ci bind. Wax na ne bi Sëñ Tuubaa di bind xasida Muxaddamatul Amdaa ba toll foofu lañ ko may xasida gi di Muxaddamatul Amdaa, ñu di ko jàng ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina suba ngoon, inda raxsihi la wax, ci bopp yonent bi lañ koy jàng, muy xasida Muxaddamatul Amdaa. Loolu ko dem ci téereb Sëñ Sile bi da nga ko fekk. Kon yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xamee ne as-shay'u bi shay'i yuskar rek moo tax ma tudd loolu, moo tax ma tudd loolu. Kon mën nañoo yemale fi jataay bi ba incha allah jataay bi di ñëw ñu wéy ak yéen ci ngëneel ak njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu.